Yéenekaay yi.
Abdoulaye Bop Yalbin Nafio.
Jokonjal El Hadji Mouhamadou Biteye, maxey meen a ñaaƴa.
Sa baxa baax na.
Jërëjëf.
Loo bokk ak Aminata Baxa Yoxo?
Xam naa ne moom xanaa yoxo baa ñu boole. Waaw.
J'espère que li la dal démb du la dalaat tey de.
Waaw.
Du la dal tey de.
Démb Dama jël daal.
moom sonn nga. Dangaa saaraan.
Waaw, dama jël péage bi daal.
Non, TER bi nga jël.
TER, waaw, ma ngoog, TER bi laa jël démb. Ah oui, ah oui, ah oui.
Ayca, kon yegg nañu ci la gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëy doo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog, Walf Quotidien xëy di ñu dégtal ci xëtam bu njëkk mbënd ma ca Bakel doon na lu tiital, jaaxal lool askan wa fa yeewoo, mënatoo ñoo doxi seen soxla. Juróomi dëkk yoo xamante ne daanaka ndox ma nangu na leen, jaaxle nañu, école ya tëj nañu, marché ya naka noonu, dëkkuwaay ga ndox ma nangu ko, tool yañ fa jotoon a yaakaar sax daanaka amatul fenn fu ñu bàyyee, ba tax na tiit nañu lool. Ña ngay woote wàllu plan Orsec la ñu bëgg ci jamono ji ngir ñu mun ko fa jëmmal ca Bakel, ndax dex ba fees ba wut si seen dëkkuwaay. Keneen ku addu ci Walf Quotidien mooy Anta Babacar Ngom, jàpp ne kon mbir yi fii la mujjee. Référentiel bu Sénégal 2050 ak nguurug Bassirou Diomaye Faye, liñ ci wax keroog ca Diamniadio, Anta Babacar Ngom jàpp ne amul lenn lu ci bees, tàngalaat ceeb la, te lile projet munta suqali Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci njiital ARC. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien, njiitu réew ma woon Macky Sall wax nag askan wi ci Amérique la waxee tolluwaayu réewum Sénégal. Jot na tontu ak weddi Ousmane Sonko ci chiffre yi ñu ne dañ ko falsifié, mu soxal finance publique bi. Macky Sall ne dara amu ca, réew mu am naataange la fi bàyyi ci loxoy kilifteefu Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. Njiitu réew mi ma woon mam Macky Sall yemu ca, xamle itamit ne lu aju ci wàllu bor, réew boo bëggee suqaliku faw nga nangu bor goo xam ne da nga koy dugalaat ci financement ay projet ngir développement mun a am. Dikkaat na itamit weddi ni Ousmane Sonko xamle ne ci jamono ji réew mi dara baaxu ci, dara newu ca. Njiitu réew ma woon Macky Sall ne loolee wute na lool ak li am, bokk na ci réew la goo xamante ne amul jafe-jafe comme moom la fi bàyyi. Ay kàddoom ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
Ñu ñëw ci L'As yéenekaay.
L'As mu ngi ñu dégtal njiitu réew ma woon Macky Sall, daanaka dikkaat na ci kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko, mel ni ko tontu, jàpp ne réew la goo xamante ne ay indicateur am daanaka ñoom ñëpp a wert, maanaam lépp ne gongo, réew mu naat la fi bàyyi. Fàttali tamit premier ministre Sénégal moom njiitu réew ma woon Macky Sall xamal ko ne na ci li tax bailleur yu bari daanaka du moyu Sénégal, nangootuñu du jëflanteeg réewum Sénégal, ndax Sénégal mi ñu ne le pays en ruine, te loolee amut. Loolee nag mun a gàllankoor Sénégal ci wàllu koom. Macky Sall moo ni waxee ca bitim réew gamu ne.
L'évidence yéenekaay.
L'évidence ne attaqué na ko, tontu na Ousmane Sonko moom njiitu réew ma woon Macky Sall, jàpp ne réew mu naat la fi bàyyi, amul lenn loo xamante ne mun ngeen ko gàkkal ci wàllu doxalin. Keroog bu muy jógee ci réew mi, xelam daloon na ne Sénégal mun na fee mun a jaaree rek am naataange ba faw. Waaye nag kàddu yooyu le dafa warook lii fa premier ministre Ousmane Sonko jotoon a xamal askan wi ne réew mi gasax la def ci wàllu koom. Moom njiitu réew ma woon Macky Sall jàpp ne Ousmane Sonko dafa jaawaat le leb bor ngir mun a suqali réewum Sénégal, financer développement ak yeneen ak yeneen. Waaye nag gis na ne lu tax mu dellu soit ci réewum Sénégal moom Macky Sall ngir dagaan baatu askan wi, dafa fekk ne ñi fi nent tey kenn waru leen a jox majorité ci Assemblée nationale. Loolee bu amee rek mun nañoo jëmale réewum Sénégal foo xamante ne du doon ngëneel. Mu ngi ci yéen bi di L'évidence.
Le Quotidien yéen.
Le Quotidien, falsification mu ñeel chiffre finance publique yi la ca premier ministre Ousmane Sonko wax yàggut, doon lu metti lool. Macky Sall weddi na Ousmane Sonko ci saa si ne la mu wax waxuwul. Bokk na ci déclaration premier ministre goge daanaka dara amu ca. Macky Sall moo ni waxee ne réew mu naat la fi bàyyi. Bokk na ci wax itamit ne li nga xamante ne mooy Sénégal ci jamono ji daanaka derem yàqu na ca bitim réew, te ka ko yàq du kenn ku dul Ousmane Sonko. Tax na sax ay bailleur ñemeetuñu jëflanteeg réew mu Sénégal. Mu ngi ci yéene bi di Le Quotidien.
Li wér te wër mooy tuuma la ak teggi tuuma.
Mangoog.
Kenn du xam nag ana lan moo cay dëgg.
Mangoog.
Source A.
Source A sax fa la desandi, bokk na ci wàccaca mi mu duppee Macky Sall ak Koromak mi mu duppee Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ci jamono ji jàmmarloo nañu. Wàccaca, Macky Sall weddina Ousmane Sonko. Koromak bokk na ci moom Macky Sall njiitu réew ma woon xamle ne réew mu amul jafe-jafe ci wàllu koom la fi bàyyi woon. Bokk na ci njure fi nga xamante ne moo tukkee ci administration am tey ji lu mu fi liggéey ci Sénégal, kenn ku ne mun nga caa teg sa gët. Macky Sall moo ni waxee, jàpp ne tey Ousmane Sonko dafa jaawatle lu bëree bëri.
Bor goo xamante ne boo ko lebee tey, Sénégal mun na fay jaare yokku ci wàllu koom, nga mun cee financer ay projet yu bëree bëri, moo gën ñàkk leb bor. Moom Macky Sall jot naa tontu Ousmane Sonko ci biir yéene kabi di Source A.
L'info yéene kaay.
L'info ne wute na lool ak njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak Senghor, ndax kenn ku ne ci ñoom saay boo ñàkkee réewum Sénégal dem nga wutali bitim réew, daanaka du moyu politiku Sénégal. Waaye nag Macky Sall doxewu ni, yàggul dara bu mu ñàkkee réewum Sénégal, dellu siwaat na ci saa si nag, fas yéene wax ak askanu Sénégal. Tàmbale naa wax ak ñoom ci koomu Sénégal ak doxalinu nguuruk Bassirou Diomaye Faye. Yéene kabin moom Macky Sall ku yaboo sentu ko mu dagaan baatu askan wi ci élection législative yi ñuy waajal.
Critique yéene kaay.
Critique mu ngi ci xët bi, mu ngi ñu koy dégtal. Kenn ku nekk am na foo teg say kaddu. Macky Sall teg na ay kàddoom, Sonko wax na. Ku ci wax dëgg ñoom ñaar, Critique moom la bëgg a xam. Waaye nag li am ba des mooy Macky Sall jot naa weddi ay kaddu Ousmane Sonko, jàpp ne réew mi mosta am gàllankoor ci bu mu leen koy bàyyil ci seen loxo. Bokk na ci xamul xamal itamit ne boo gisee mu dellu soit ci réewum Sénégal, dafa fekk ne ñi falu cay ci boppu réew mi ëpp na leen bàyyi rek majorité ci Assemblée nationale, ndax buñ ko amee rek mun nañoo sànq askanu Sénégal. Mu ngi ci yéene bi di Critique. Ñi di ay agent de l'administration, ñoom gàntal nañu càkkute fu nguur gi. Seen yéene mooy amal ñaxtu yëngu-yëngal ci réewum Sénégal, ndax dañoo gis ne jafe-jafe tar nañu te ba léegi saafara amagul. Yéene cabinet référentiel Sénégal Vision 2050 la ca nguur gi jublu mooy fexe ba delloo siwaat askanu Sénégal ci wàllub liggéey. Mu ngi ci yéene bi.
Bés bi le jour.
Bés bi le jour ne woyaase nañu 2050, fii rek 25 at fii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko nara sukkandiku ngir suqali Sénégal. Yéen cabinet nguur gi nag daanaka am na lu bari loo xamante ne ñu ngi koy xaar ci jamono ji, lu demee ni mbënd mi, askan waa ngi loru ci biir ndox mi. Bu weesoo Touba, Mbacké ak Ndakaaru, ca Matam ak Bakel askan waa ngay joytu mbënd ma. Bokk na ci seeraayu dundu gi tamit doon du askan wi di joytu. Yéen bi gis ne ñaari poñ yile doon na li xaar nguuruk Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéen bi di Bés bi le jour.
Yor yor yéene kaay.
Yor yor bi, El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal élection législative yi. Mad Codé Ndiaye fekk ji na waa Pastef. Moom jiital pacte jàpp ne ñoo nuroo doxalin, ba tax na pare na ngir jàppale Ousmane Sonko ak Pastef ci élection tànneefu député yi. Mu ngi ci yor yor bi.
24 heures.
24 heures ne ñu ngi nar a dem ci élection yu jaxasoo lool, élection yoo xamante ne nag Sénégal mun na fay jaare nataat boppam ci wàllu démocratie. Bëccëgu 17 ci weeru novembre gi ñu fas yéene amal yooyu la woote, lu cay tàbbi ndax askan wi daañu jóg wote tànn seen député am déet. Mu ngi ci yéene bi di 24 heures.
Ñu ñëw ci Le Soleil yéen.
Le Soleil ne lan moo tax, El Hadji Mouhamadou bi tey, kenn ku ne ci askan wi bëgg a yëkkati sa loxo, bëgg a doon honorable député. Yéene cabinet am na lu leen yëkkati. Soleil gëstu na ko ne am na ci ñoo xamante ne daanaka liggéeyal askan wi moo leen tax a jóg ci Assemblée nationale, waaye am na ci ñoo xamante ne la tax ñu bëgg a doon député mooy wut ci daraja, wut ci koom, maanaam nguuru. Mu ngi ci yéene cabinet di Le Soleil.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ne mangoog jaloore ametina ca Malawi démb, Sénégal daan na ko 1-0. Yéene kaabi di ñu dégtal ne Sadio Mané sowetina Sénégal nu mu ko defe woon ci Cameroun gawoon ba Sénégal jële woon Coupe d'Afrique gawoon, noonee la ko Sadio Mané tollanti waate démb ca Malawi, ndax coup franc gu mu dóor mu dugg bal ga jaaxal ñëpp. Yéene kaabi ne tax na ñanco Sadio Mané yóbbuwaat na équipe nationale ca Coupe d'Afrique des Nations 2025 ca Maroc. Gaynde Njaay mbara wàcc yema fu ñu jeexale xëtu yéene kaay. El Hadj daan ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay ans, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk.
Sa ay hanche, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.